Ziar nañ leen ñi ñuy suivre ci 4appuis TV, di leen jaajëfal bu baax ci seetaan bi ñuy seetaan partout dans le monde, moo xam France, États-Unis, Espagne, partout dans le monde, fépp la fu Sénégal nekk di suivre 4appuis, ñu leen nuyu bu baax di la ziar. Tey nag ñu ngi marché Tilène, seet si fi Père Bada Dione, ñi xam ko bu baax si làmb. Vraiment mu yàgg taxawu mbëri Bawol yëpp, ba tey nekk si benn jiite écurie bi ñu naan Bawol mbooloo. Tey nag ñëwoon fii seet si ko, fas yéene waxtaan ak moom ci làmb ak ci xew-xewu làmb. Nekk nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñu seetaan, ñu dugg si waxtaan bi.
Waaw.
Père Bada, ziar naa la.
Xaadim, ñu ngi lay nuyu, di nuyu waa 4appuis yëpp, di nuyu waa marché bi, waa marché Tilène, di nuyu personnel bi nekk ci place bi, muy Ousseynou, Khady sama doom, Nebu sama soxna, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, di rafetlu it wax dëgg Yàlla teewaay bi nga ñëw seet si nu, fekk nu ci fi nga xamante ni mooy sunu place, fi la ñuy liggéey, fi lu ñu am ci àdduna fii la ñu ko amee. Ñu ngi lay fay, Xaadim.
Léegi période bi ngeen toog nii seen combat bi Tapha Tine Boy Niang, période bi ngeen toog nii lépp di xaar per Covid bi jàll, est-ce que pénalisé na leen seen côté?
Non, loolu pénalisé ne ku ne, parce que sportif bu ne day bëgg di compétir, même bu dul problème mu xaalis bi. Da ngay bëgg di compétir parce que combat bi nu koy jël, xam nga jëluñu ko rek pour que Boy Niang, dañu bëggoon a débloqué waat suñu route rek pour yoonal, leeral suñu yoon. Mais du caageen Boy Niang moo doon combat boo xamante ne nii dafa nekk suñu combat. Parce que li nga ci war a am amoo ko si. Te it ndam la nga ci war a am mën nga ko ci bañ a am, parce que Boy Niang boo ko daanee it denu naa yaa ko doole, yaa ko mën. C'est que da ngay dikk rek pour leeral sa yoon, mais pas Boy Niang. Looloo tax bu nu sañoon teel koo feetale boor, fel ko jàll, dem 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 bëre jeeg ponkol yi.
Mais ni ma déggee wax sama mel ngeen xeeb Boy Niang de.
Ne da ngeen a lan?
Xeeb Boy Niang.
Non, dañu ko xeeb comme lan?
Ah, dama dégg nga ne fël jàllkat, fël jàllkat mooy koo xam ne
Fel jàll mooy xam na nu ne du nu moroomam, ñoo ko man foofu. Du benn sax. Looloo tax ma wax la loolu. Mais xam nga fel jàll mooy da nga koy respecté, nga xam ne du échappé fenn. Tëj fépp. Xam nga. Ba rek moom ndar kepp ko ambale door ci suuf.
Nan nga ko fas yéene bëree bëri combat bi?
Il faut nga teg ko ci yoon, parce que fi nga bëgg a jëm moo la fa boon a yóbbu. Moo mën a tax bu fekkee ni da nga war a calcul ne yow da nga war a nekk roi des arènes, parce que ñii fi nekk roi des arènes ñëpp, boo xoolee yow ak ñoom doonu ngeen ay naataango ci làmb. Normalement làmb waxul dëgg, mais ay Eumeu Sène, ay Modou Lo, ñooñu ñoo Tafa bokkunu sax. Bu doonoon ni làmb dafa tegu ci yoon dëgg, duñu sax ay catégorie. Looloo tax xam nga ñooñu nag am na loo xam ne bu ñu dikkee nekk roi des arènes, yow nga yor benn dayo bi, da ngaa war a mën a feetale lii boor, dem ci seen biir ñoom, nga siif leen, taxaw seen place.
Ok, parce que temps yii passe jëlee naa wuli bu bool.
Waaw.
Waaw, nee na Tapha Tine daal combat bi moom maanaam moo koy boole ci, moo koy boole waat ci làmb, moo ko génne waat ci làmb.
Non, Tapha Tine sax bokk na ci làmb. Tapha mosul jóg ci làmb, parce que làmb moom, wax dëgg Yàlla, daanu yàqul mbër. Day defal mbër. Mbër moom na am wér gi yaram, nekk di entraîner, waaye mbër bu ne nag di nga am defet, te defet bi nag mënoo tànn ne kii moo ma koy jox. Te champion dëgg ñaare buy daanu, ki koy daan du nekk adversaire bi ko war a daan. Boo ko xoolee Tafa Gueye, ay daam sugeer la fi doon mboot jiitu. Toujours da nga koy xool toujours ci gars yi fi nekk. Léeg-léeg tubaabu joor heure ba ko Balla Gaye un di daan, kenn mësu ko foog. Ali bi ko Boy Niang di daan noonu, loolu yàgg na ci làmb, loolu yàgg na ci làmb, loolu du dara. C'est que ñi miinut làmb nag yàgguñu ci, ñooy def ay lii lee la wala lii la, mais demeewul noonu. Tafa fi mun mës a nekk la nekk, parce que boo demee ba bëre ba xeccoo raay roi des arènes, bëre ak Bombardier, bëre ak Lac de Guiers, daanaka yow ak nga ñi ci des yëpp da ngay toog rek di bëre. Voilà, daanaka loolu ay façon de parler la rek ñu gars yi wax di la jéem a déstabiliser. Te loolu day bëri ci télé yi, ñoo xam ne dañuy taxaw di wax, te ñoom daanaka ñu ci bëri di wax noonu sax daanaka xamuñu fi ñuy waxee. Mais mber mënoo ne kii dul ma daan. Bombardier bi ko Baboy di daan daa tax moo yàqal ko dara.
Ah, ba jëlaat couronne.
Voilà, loolu du dara. Mber moom la yàq sag mber, yow yaa koy def, yow yaay fooye sa bopp, wala nga ñàkk a entraîné, wala nga dugg loo warul dugg. Mais bu fekkee ni moom daanu la rek, kon kenn dootul doon mbër.
Si contre Ama Baldé Ku ne gis na la fa xew. Combat bii nii, est-ce que am na droit à l'erreur?
Waaw, daje naag waa Pikine lu bëri parce que daan na fa Malaw Seras, daan fa Cek, daan fa Boy Sey. Daje naag waa Pikine lu bëri, daje wuñu benn yoon boobu donc de.
Waaw, ñaari kon maa juum, tege nañ quatre fois.
Daan ñoom ñett. Ama Baldé daan ko. Te lamb noonu lay demee. Da ngay daan ñii, ñee daan la. Mais Ama Baldé am na ñooñu Ama Baldé kii, mais Ama Baldé Ama Baldé la. Boy Niang Boy Niang la, ñoom bokkuñu sax nuy bëree far. Parce que Boy Niang, Ama Baldé day attaqué. Ah, te Boy Niang day moytu ba nga dikke accident de vitesse mu juyoo ak yow song la. Jéem laa takk nga jóg. Xam nga mu cabaxal la nga kii, mu jéem laa door a sotti la wer la ndomba, loolu lay bëre. Bokkul, kooku day neex parce que dañuy jàppante.
Loolu bu defee loolu nag léegi, bu defee loolu li nga wax nii yëpp.
Ah, loolu yëpp mënu ko def, leen rek la ciy def. Xam nga tey mon da manipuler Tapha Tine di ama daw takk cabaxal nga jéggi mu door aas wer ndomba, loolu mu xam nga mënee su ko def Tapha. Xam nga Yékini Senior moom la doon testé. Bu ñu àggee foofu dina neex.
Mais est-ce que Yékini Junior ak Boy Niang ñoom benn lañ?
Ah.
Est-ce que Yékini Junior ak Boy Niang benn?
Yékini Senior sax a gën a neex a daan Boy Niang ci côté boobu parce que Yékini Senior mën na jàppoo te Boy Niang boo jàppee ngem li du bëre. Yékini Senior bu jàppee nga jàpp dina bëre. Mais Boy Niang xool ko ci Lac de Guiers, nga xool ko ci sos bu ne ci bi nu ko jàppee ci ama neex. Bépp combat boo xam ne daan na rek jàppante wut.
Jàppante wut.
Li ñuy bëre moom mber mu yeewu la nag. Mber mu yeewoo yeewu la moom. Yeewu na, gaaw na, mais xam nga mber du complété, il faut nga am foo faible.
Il faut nga am fayda.
Voilà, moom bëre bi du question dafa bëri, mais dafa gaaw, dafa am rapidité te am mënin. Loolu la, mais taxut sax kale yi bëri. Parce que doo ko gis mu bëre tànk, doo ko gis mu door tànk, doo ko gis mu teye ngemb plaqué wala dara. Moom du jàpp si ngemb sax, mënu ko. Mais day sax xam na ne mën na bëre. Mber la parce que dafa yeewu te dafa gaaw, da ngay nangul mber li mu mën. Te it maanaam doomu champion la. Papaam def lu bëri ci làmb. Parce que moo xoolee papaam, am na ñoo xamante ne nii sax ñu nga naa bëreewu dëkk dugg na fii. Mais loolu bu fekkee ni ñi koy wax mooy booy yi nga koy wax, waaye ñun dañu ko topp mbapat, toog nañu sax ci cumikaayam mbapat. Air liquide bii muy guddi gaay yi ba taxaw door ci suuf. Presque lii guy gi bëre papaam moom la doon bëre. Bu xesu na tee sa ngeen ba bopp bi dugg. Foo jaar dina la yennu ba taxaw kor la door ci suuf. Bëre na lu bëri, bëre na ci àll bi, te it nit ku bëggoon sax ku joxoon lam ak xam la. Parce que dafa nangu woon a bëre mbapat, bëre na mbapat ba Cheikh Mbabayin ñi mu doon bëre bàyyi bëre mbapat, mu dem ba bëreek ñoom Jallo ba Tafa Gueye de sax jot na bëreek moom. Te loolu yëpp xam nga bëgg làmb la. Loolu tax moom it bu doomam dikkee tey nekk champion, wax dëgg Yàlla war nañu ko yéene te mérito nañu ko. Mérito na tey, yéene nañu ko doomam dem ba yóbbu ko Màkka, étaasal ko ay étage yu bëri, parce que nag wax dëgg son na ko ci làmb, wax dëgg daj na ko si. Man loolu tax Boy Niang dama ko mës di supporter parce que yéene boobu laa am. Parce que man amul benn booy ci àdduna boo xam ne tey day nga am avenir di dem may am lu ma lay añaane. Te it ku benn mbër bu mag boo xam ne da nga son ci làmb it, wax dëgg Yàlla yéene naa sa doom am teraanga ju bëri ci làmb. Mais nag daa dajeek nag olof dafa ne lu gën a jege gën a yel daal. Te Boy Niang Tapha Tine daan ko yàqalu ko làmbam. Man wax dëgg Yàlla li ma bëgg mooy tout pour Tapha Tine daan ko moom, wax dëgg Yàlla. Te it mooy am bu soobee Yàlla.
Mooy am.
Non.
Mais am ngeen confiance de. Ñu mën a déggee ngeen waxee nii.
Bu soobee Yàlla ak yonent bi mooy am. Bu soobee Yàlla laa wax.
Léegi ci biir combat bi ñu ne bu ñu xeexee Boy Niang moo daax xeex, moo daax corps à corps.
Waaw, ba léeg-léeg di nga dàq xeex nit mu gën la diis loxo wala mu gën la soxor. Xam nga loolu day am. Gris Bordeaux ak Balla Gaye ñëpp dañu noonu Gris Bordeaux dàq xeex. Xam nga xeexab pied droite moom, xeexu fausse garde yomb de neex ci borom garde normal. Loolu yombul. Gis nga ko, Gris Bordeaux moo dàq xeex ci làmb ji. Mais contre Balla Gaye fu mujj, contre Modou Lo ñëpp xam na ne Gris dàq xeex. Mais xeex bi nag da dul déggoo, day tollu foofu da ngay daje ko def la dul jubbu.
Ñu naa buy xeex lu ci mën a am.
Tapha Tine, Boy Niang, bu ñu taxawee xeex, lu ci mën a am?
Ah, lu ne mën na am. Xam nga yéen yëpp du ma ko mën a wax, comme dama nekk ak mbër mi, far ak mbër mi, mënuma la ne bu nu xeexee nii, mais lépp ci daal ñun lépp xam naa ne mënee nañu ko. Amul lu nu ci xalaat, bu xeexee bu bëree lépp baax na.
Est-ce que combat bi combat poids la?
Ah.
Est-ce que combat masse la? Si comme ci Tapha Tine.
Non, lu xam nga masse moom bind la. Poids bind la, parce que Tapha taay bi mu yor ak bi mu toll mënul bañ a am poids. Mais l'essentiel que yow luy problème bi mooy yàq bi nga yore. Ah, na mën a gérer poids bi nga yor rek. Li bon mooy yor yàq bu tuuti ba noppi bëgg ci sarse poids bu bëri. Mais Tapha doyewut poids bi dara, parce que Tapha am na poids ba noppi. Parce que moom am na kattan. Amul benn poids bu ko mën a empêcher ci àdduna ci làmb.
Amul.
Aussi combat bi sax laajut poids bu bëri boobu, parce que combat bi bëre la.
Bëre.
Bëre la, te bu nu bëree dinañoo xam ku mën a bëre. Waaw, xam nga am na loo xamante ne nii moom olof dafa wax ne mbër mu nebb bu yàggee feeñ. Xëj na dina nu bëre.
Ñu bëre.
Ñoom ci bëre bi la ñu yaakaar. Man bu ma sañoon ñu bëre.
Ñu bëre.
Waaw.
Am na solo. Dernière question ci combat bi, suñ ko bu nga defee huis clos.
Ah.
Huis clos lay doon sax, parce que huis clos la moo fi nekk fi instant bi pour l'instant.
Huis clos, xam nga mbër moom, mbër mi nga xamante ne nii day bëre, jël décision, jël avance di bëre. Daanaka warul sax a concentré wu ci public. Warul la nekk di concentré wu ci public bi. Ci mbër mi rek moo ko war a ñor, adversaire bi moo ko war a ñor, ak bagage yi muy def. Mais huis clos ak bañ a huis clos yëpp, Boy Niang moo nu intéressé. Daanaka moom leneen yëpp amul solo daal.
Amul solo.
Waaw, parce que foofu sax lay dàqe, da ngay mel ni ku nekk entraînement, ci ngay gën a nekkee à l'aise. Kenn du la dara du la empêcher, comme ni ngay contacter rek ngay def.
Kon ñu tàggoo bari ñooñu, incha Allah.
Waaw, kon ñu ngi gërëm ñëpp, di nuyu sunu xarit, sunu nijaay, sunu mag Gaston Mbengue, di ko ñaanal huis clos bi muy def, yàlla na ko ci Yàlla jàppale, parce que moom wax dëgg naa Yàlla lii nii wone na ne li olof naa biralay atey mbër, moom wone na ko, birale mooy atey mbër, wone na ko, parce que king bi nu koy wax mu ngi koy soog a wone nii. Parce que nag xëj na léeg-léeg ñu bëri dinañu la dem booli mu naa dañuy suul ndaanaan. Boo xoolee li mu def ci làmb, nga xool gala bi mu tegoon, raatale mbër yëpp, teg leen, jox leen millions yu bëri, te teexut nit ñi di ko saaga, di ko wax lu ne, parce que fii nit nañu koy jox gëddam li ko Yàlla jox. Kooku dafa son ci làmb, li mu mën ci làmb kenn mënu ko ci. Moo tax mën a taxaw teg làmb perte ci 100 millions, suba mu taxawalaat. Ma mës di taxawal mbër bu daanoo daanu mu wutalaat ko combat, te xoolut ci mbër mi am na mbooloo, xoolut bi mbër mi daal na mën a bëre, mën a ambiance. Kon wax dëgg Yàlla kooku moom dañu ko war a delloo njukkal. Te it wax dëgg Yàlla bi mu fi nekk di teg di doxal, mbër yi gis nañu seen bopp, parce que boobu mbër bu bëree 2 at rek dem yoonam di bëre ay 20, 30 millions. Léegi mbër day bëre ba tas, doo gis dara, parce que dañu lay comptabilité ci billet yi ngay jaay. Te mbër mi wax dëgg Yàlla waru da mën a nekk nag di doon koo xam ne day liggéey ba noppi di la liggéeyal, nga di ko fay ba noppi mu war ba tekkuwaat di la jaayal ay billets. Xam nga loolu moom xel nanguwu ko, parce que bu ñu ko jàppee foofu mbër mi du mos a avancé, parce que benn mbër bu mën a jaay 5 millions amut fii ci làmb ji, te mbër daa war a bëre 100 millions, 200 millions. Ah, moom wax dëgg Yàlla dañu koy remercier. Te it ni mu liggéeyee dafa am solo, parce que nit doo wóolu sa bopp de trop. Moom mën na ba noppi, mais dafa woo ay borom xam-xam, liggéey ak ñoom ci huis clos bi, ku ci mel ni Mbay Fall, xam nga ku ne xam na ko. Moom wax dëgg Yàlla technicien la, te it borom xam-xam la. Ah, dem jëli ku mel ni Issa Ndiaye bu EACOM, ku ne xam na ne marketing rek la jàng. Ah, ba noppi doomam Makan borom xam-xam la, jëli Assis Ndiaye ci biir staff bi, signé ak ñetti télé. Jëli ku mel ni Abdoulaye Ndiaye teg. Xam nga kooku tey xam nga ne lii mu def nii war na mën a nekk, parce que nit da ngay renforcer sa staff, mais kenn nit wax dëgg Yàlla mënoo bëgg a teg lam, yore taxawal combat yi, yore sa communication, yore marketing bi, loolu day sooxe ci yow. Il faut mbir mi bu fekkee ni structure la nag, il faut nga wut ku ne ci li mu màcc nga andi ko, ànd ak moom liggéey ci, mu ci am war sa gam, du la wàññi dara. Waaw, ñu ngi koy sant, di ko remercier, di ko ñaanal rek Maanaam toujours mu yàgg fi yeneen promoteurs yi it, ku ci mel ni sunu xarit Abdou Fall, Fallou sunu rak, parce que sunu lépp la, Assane Djiby Ndiaye, xam nga, Baba Diaw, Sam Mor Mbaye, Kanji Perez, Fallou Faye, Sidi Diakhaté, ñoom ak presse yi, ñooñu ñëpp ñu ngi leen di gërëm, parce que it nag wax dëgg Yàlla son nañu ci làmb, sacrifié wu nañu ci làmb, am nañu ci perte seen lu bëri ci làmb ngir bëgg làmb ak di liggéey. Ñu ngi leen di ñaan rek ñu gën a renforcer staff yi pour liggéey, parce que lépp dina ñëw nday ndar xëyul sotti. Te it ñuy ñaan état bi ñooñu noonu ñu jàppale leen, parce que li ñu génnee wax dëgg Yàlla pour artistes yi ak pour sport, génne ay milliards. Làmb li ñu soxla bëriwut. Làmb benn milliard rek bu laalee seen loxo ci promoteur yooyu, mën nañu def li ñu war a def. Kon ñu jàpp ci, il faut loolu mënul ñàkk, parce que wax dëgg Yàlla ministre bi bu deful loolu dina échec, parce que dafa jàppale ñëpp. Te ah, wax dëgg Yàlla Covid bi ñi mu gën a impacté mooy waa làmb ak artistes yi, parce que commerçant yi ñu ngi liggéey, entreprise yi ñu ngi liggéey, ñëpp ñu ngi liggéey. Ñii liggéey ci aar rek ñoo liggéeyut. Kon daanaka li ñu génnee ci Covid bi joxe ko, ceeb bi ñu tas naa ay milliards la ñu ci def, parce que ñi nu ko jox 3 fan nga koy lekk mu jeex, mënu la yor. La doonoon mbir mi mooy ñi nga xam ne dañu leen a teye ne leen du ngeen liggéey. Foo Covid bi ñoom la ñu ko war na jox, muy artistes yi ak promoteurs yi, parce que promoteurs yi bu ñu leen jàppale ñu jàppale mbër yi. Man teggatuma, waaye nag promoteurs yi wax dëgg Yàlla samay xarit lañu, parce que tegg naa làmb, yor naa ay mbër, te it dama leen a yéene ñu am jàmm, am xaalis, am lépp, parce que maa ngi yor ay booy yooyu dañu yaakaar ci man, te man ci ñoom laa ko yaakaar. Kon dèjà bu nu leen jàppalee rek mel na ni jàppale nañu ma, mais du lu dem sama poche, parce que man li ma yaakaar moom fii laa ko yaakaar.
Sa place.
Voilà. Kon nag ñuy noyu rek soxna si Nebu Saynu, noyu sunu benn mag Cheikh Ndour Italie, Bekay Diop, Cheikh Fall Ngom, Dame Ngom, ak it sama mag sama xarit Daouda Diouf, président Bandia production, nga xam ne xëj na làmb bu ma demee ba ci wax, wax dëgg Yàlla moo tax doon ku mën a joxe cër, koo xam ne xamal naa sama bopp ne na mu ma bëggee ñi ma bëggal ndey ak baay bëggee wu nu ma ni, parce que na mu may contrôler ëpp na. Am na loo xam ne xalaatuma ko def ngir moom, parce que daf koy metti, daf koy jaral lu ne. Kon nag mënuñu ko bañ a gërëm, di gërëm Cheikh Anta Ndiak Sarr, Birame Ñing, waa Bawol sans frontière. Jërëjëf.
Macha Allah, am na solo. Gars yi di leen jox rendez-vous beneen yoon incha Allah, beneen invité, toujours rek ci waxtaanu làmb. Jaa ngeen jëf.